Ikhlas TV, Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV. Ikhlas TV.
Wal ta'laman na nga xam bi anna ilman ca nekk xam-xam wa amalan ak jëfe xam-xam huma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy yoonu texe ajal naam ñoom waaw. Fajtahid na nga farlu fihima ci ñoom ñaar mooy xam-xam ak jëfe moo fi tasfiya ci sell min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak ci setal. Mu ne xam-xam ak jëfe ndegam ci la ñu amee texe ak àdduna ak àllaaxira, na nga fexe ba farlu ci, fexe mu lépp rek di ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala, fexe ba sellal ko, mu nekk loo xam ne day sell ci mboolem gàkk-gàkk loo xam ne day tax doo am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, nee na nga def ko. Wa saxiixan na ngay wéral bi sidqi ci dëggal wal ixlaasi ak sellal kilayhima ñoom ñaar tasfar da nga tuufu bil ixtisaasi sa jagoo wa bittibaa'i sunnatil muxtaari ak topp sunnay ku ñu tànn ka te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla Yàlla doolu xéewal wa sallama te musal ko alay ci moom albaari Yàlla ñuy aji yett ci mbindeef, Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, wa Ali ak i ñooñam wa saxbi ak i saxaabaam wa man ak ña nga xam ne tabia topp na athaarahum seeni jeexit mooy seeni saaw min muqtadan ci ku ñuy roy wa mutabi ak aji topp koo xam ne day roy day topp ci ku ñuy roy mooy nit koo xam te ni kilifa la. Mu ne ginnaaw xam-xam moom ak jëfe am na ñaari balance yoo xam ne ci lañ koy nattee. Balance bu njëkk bi nag mooy lan? Moom fexe mu dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lépp lu ab jullit di def na ko def mu dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bañ a génn sunna daal. Na ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek, man talabal wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasul, fexe ba ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam da ngaa bëgg a àgg ca Yàlla te moom mooy bunt bi, faaw jullit bi mënta nekk jullit ba pare te du ne du roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fexe mu sell, jëf ji sell, def ko xaalisan li wajhillah, mu def ko ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nag lan moo cee juddoo loolu mooy bu boobaa rek day daal di am tawféex, kon day am ay jagoo, mooy day am ngëneel, day am ngëneel yoo xam ne day jógee ci borom bi subhanahu wa taala, mooy mu am texe àdduna texe àllaaxira. Ginnaaw loolu nag mu daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaaba yi ak képp koo xam ne ni topp nga ca jeexitu gaa yu baax yooyu te mooy yonent bi ak ñi ko jiitu, wala ñaanal tamit ñi nga xam ne ni ay kilifa lañ yoo xam ne dañ leen di roy ak ñëpp ñi leen di roy. Mu ne wakun na nga nekk mulaaziman di aji taqoog limaa la nga xam ne xat saqulaa diis na alayka ci yow minuma ci ñoom ñaar wanaa i ta nga sori alkasala tàyyel. Mu ne doomu aadama bi daal heure bu dee def dara lépp loo xamante ni diis na ci bakkanam rek ba mu xam ne loolu moo gën ci moom. Nit ki heure buy def dara loolu diis ci moom rek, mu nekk moo xam-xam la, moo xam jëfe la, ñaar yëpp loolu met bakkanam di ko feneti, nga xam ne loolu moo gën ci moom. Bu ko toppee rek incha allahu rabbi la mu bëgg dana ko am. Waaye bu dee daa def loo xamante ni da koo topp rek, mu topp bakkanam rek, dañ naan bakkan moom lépp lu mu bëgg rek daanaka ngaaña nga ca biir. Waaye lépp loo xam ne doomu aadama bi da koy def, moo xam xam-xam la ngay jëf ngay sàkku xam-xam mu metti ci yow lool, ah léeg-léeg ngay tayyeel ngay lu mel noonu, gàcce sa bakkan rek, incha allahu rabbi da nga ci am la nga bëgg. Nga bëgg jëf sellal tamit yu mel noonu, yooyu yëpp mu diis ci sa bakkan lool, ngay tayyeel ak yu mel noonu, loolu lépp xamal ne loolu mooy li gën ci yow. Mu ne waddum na nga tax ala lasi ci la nga xam ne tasbutu da nga sax alayhi ci moom, law jaaka doonte dikkal na la al mawtu faatu, kama qad sabatu comme ni mu saxee, comme ni ñu saxee. Mu ne in taxtamil nem da nga yanu, mooy da nga muñ, da nga supporté daal fi zamanin ci jamono qalilan ju néew, mashaqatan coona li zayni ñeel ñaar yile ñaar, yaa xalili yow sama xarit tas xarit sama xarit taslam da nga mucc, wa tax wi da nga làq baadahoo ginnaaw ba Tanauman xéewal dëhëran diirub jamono tawilan bu yàgg fii jinaani di samaay ci àjjana borom asamaan. Mu ne ginnaaw dundu àdduna bi nag dafa gàtt, dundu àdduna bi dafa gàtt te doomu aadama li koy gàllankoor dafa bari. Mu ne xam-xam ak jëfe mii dañoo am ay coono, coono yu méttee méttee métte. Waaw, waaye nag li muy coono yooyu li muy métti métti, boo ci muñee rek, boo ko muñee rek, bis dana ñëw nga tox ci kër gu àdduna gi nga xam ne kër gu gàtt la, dem ci kër goo xam ne te ni dara du fa jeex, te mooy aljana, nga xam ne da ngay daal di noppalu. Kon ñoom ñaar am nañ ñaar yoo xam ne te ni moom lañ làmboo, ñaar yooyu ñu làmboo mooy coono. Coono boobu nag mooy àdduna bi nga nekk rek, dañoo war a xam ne àdduna bi kenn du fi dëkk, du sax waay. Suñ borom dañu fee indi pour nattuñu, borom bi subhaanahu wa taala dañu fee indi pour nattuñu. Bànneex amu fi, ndax ki mooy kasob jullit ñi di jànnatul kaafirin, di àjjana yéefar yi. Kon ab jullit bu xamee loolu rek day daal di noppalu. Ni ko sëñ Bass Xelkom di nettalee, nee na xéewal gi nga xam ne te nii wala bànneex bi nga xam ne te nii jàpp nañ ne moom la fi jullit bi am, moo xam nga am xéewal, moo xam nga am ay nattu. Waaye nee na xéewal gi nga xam ne te nii moom lañ jàpp ne moom la jullit bi am, nee na mi ngi mel ne nga jël sa campagne dem ba ca digg taliba, ba ca digg taliba oto yi di jaar, nga teg ko ca campagne bi ne da ngay noppalu. Xam nga nag loolu foofu amul noppalu, ndax bala ngaa noppalu yaakaar naa oto bu ñëw da nga ko daw moytu ko. Nee na loolu moo fi am noppalu ci niñ ko mën a waxee. Mu ne wal taalaman, na nga xam bi anna iksaarahuma ci seenu baril ñoom ñaar, maa kasrati afaati ànd ak baril ay gàkk-gàkk, aw tarkuhuma wala seenu bàyyi ñoom ñaar, li xaw fiha ngir ragal ay gàkk-gàkk, aw adamil xuduuri wala ñàkk a teewlu fil qalbi ci xol bi, jaa dikk na min azamil xuruuri bokk ci gën ngaa màggi ay waru, gën ngaa rëy ay waru. Mu ne na nga xam ne daal xam-xam ak jëfe nee na lu mu bari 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 te amut sell, amut ak sell nag, nee na loolu ak waru kese la. Waaw, bokk na ci waru yi ba tey tamit, comme doomu aadama bi tamit ne man daal damay bàyyindi ko noonu rek, ndax man xam-xam ak jëfe mënuma ko, su ma ko mënuma koo jàng, mënuma koo jëfe. Kon daal nee na loolu tamit ci woro yi lay bokk. Kon nit ki doomu aadama bi lu mu war a bàyyi xel la, man daal xam-xam bi su ma ko jàngee tamit mënuma koo jëfe, wala mu jàpp ne tamit mënuma koo teewlu sama xol. Waaw, nga xam ne si ni daal sellal gi ci war a am man daal duma ko def. Loolu yépp tamit ci wor la goo xam ne si ni saytaane da koy teg ay pexe pour nit ki bañ a def lu baax, ndax loolu rek chaque jour noonu lay def, day xool nu muy fexe ba gàllankoor doomu aadama bi, ndax loolu ci ay pexeem, pexe iblis rek la. Mu ne wa tarku ka ak sag bàyyi ak tawbata tuub, xaw fa an taawuda ragal nga delluwaat ca ilal maasi jëm ca mooy ga, kaydu iblis al maridi, mu ne pexem iblis mi nga xam ne mooy aji féttéerlu la. Mu ne doomu aadama bi tamit di def ay bàkkaar rek, def ay bàkkaar dem ba jàpp ne saytaane mën na ko. Waaw, mu ne man daal man duma fi nekkati di tuub ak yu mel noonu, nagam lii daal mën na ma, bàkkaar bi ma mën na naa ko bàyyi noonu rek. Déedéet, loolu ci pexe tamit iblis la. Na nga fexe ne doomu aadama bi heure boo defee bàkkaar rek, donte da nga koy répété ci bis bi ay yooni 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 yoon, tuubal rek, ndax yërmande borom bi subhaanahu wa taala moom du jeex. Laa taqnatu min rahmatillah, ndegam kenn du naagu ci yërmande borom bi subhaanahu wa taala moom. Nañ fexe ba bis yow daal fexeel ba am sellal koo xam ne ni jàpp nga ne heure boo ko defee rek doo ca delluwaat, boo ko defee rek Yàlla jéggal na la ko, loolu doo nga ci am solo. Waaye ne daal du ma ko naa ko bàyyi noonu rek, comme ni ko sëriñ bi jàngale woon ci jawhar noonu, loolu ak tooyub gis la ak màndargam gàcce. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wala ilmu xam-xam afdalu moo gën ax yow sama mbokk minal amali ci jëf, wa ussuhu te mooy fondement. Kon fa faasa texe na man ka nga xam ne laxoo ñeel na ko xasal am na. Mu ne yow sama mbokk nag, ginnaaw bi nga xamee ne wax nañ darajay xam-xam ak jëfe, nee na noonu mu amee ak ngëneel, waaye na nga xam ne nag ñoom ñaar bokkuñu daraja, ndax ci boppam xam-xam moo ëpp daraja jëfe, ndax jëfkat balaa mën a wér faaw mu tegu ci xam, ndax nit ki nga xam ne si nii day jëf te xamul, kooku Daanaka li muy sànq kenn xamul nu muy toll. Waaye nag bu dee xam-xam bi daa tegu ci jëf gi, daa tegu ci xam-xam rek, boobaa moom tabarkalla. Mu ne làkkin na maa waaye samaruhu meññetam ba kan nafay nekk njariñ la fi amale ci jëfe bii ci moom fokkul na nga nekk zal jamay di boromuk boole, zal jamay di aji dajale. Dégg nga, mooy boole ñaar yëpp rek, xam-xam ak jëfe. Mu ne nag garab nag balaa am njariñ faaw mu am ay meññat. Meññatum garab nag ci lii ci lu muy jublu nga xam ne da ci def tashbih, mooy ci boppam xam-xam bi balaa mën a am njariñ nag faaw ñu jëfe xam-xam bi. Moo tax kon da ngay boole xam-xam ak jëfe, donte xam-xam moo ëpp njariñ, moo ëpp daraja, waaye nag pour mu meññit bi am solo lool, ñu mën koo watt jëfandikoo, faaw nag mu ànd ak jëfe. Naafiu aji jariñam allazi la nga xam ne alfata cam sa taallama xamlu na lillaahi ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala jàlla màgg na waxada moom donc wa allama tamu xamle ko. Mu ne xam-xam nag la ca gëm, la ca gën, li gën ci xam-xam mooy xam-xam bi nga xam nit ki da koo sàkku ngir jëmmi Yàlla kese subhaanahu wa taala. Dégg nga, ba pare nag xamle ko ngir jëmmi Yàlla tamit. Day sàkku xam-xam ngir jëmmi Yàlla, waaw, ngir deñ ci réer, comme ni ko sëriñ bi waxee woon: awaluhul xuruji min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali thalithuha al ixyaau lil ulum wa rabiu al amalu bil maalum, comme noonu mu ko waxee woon ci Maxaaliqu Niiraan yaakaar naa. Kon xam-xam loolu mooy njariñu xam-xam. Ginnaaw boo deñee ci réer ba pare, nga fexe ba xam-xam bi nga jëf ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, donc xamulu ko ba pare nag xam lewaat ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy njariñu xam-xam. Laamaa du caagee ne la nga xam ne tuallima def na ko xamloo mira an ci werante wariyaa ak ngistal awil mubahaatan wala ak puukarante bi ci moom fal tadriya na nga xam. Wala alladi du caagee ne la nga xam ne suyidat rëbbeef na adduniya àdduna bii ci moom li xubbi jaahin ngir bëgg daraja wa maqaamin ak place naabihin bu aji yëkkatiku. Wala alladi du caagee ne la nga xam ne yutlabu def na ko sàkku li taxayuli ngir am pexe, ngir pexe bii ci moom li sarfi kulli qalbin ngir wëlbati bépp xol faaxil na nga xel. Mu ne xam-xam ni mu ko waxee woon nag, loolu mooy njariñu xam-xam, waaye du sàkku xam-xam ngir werante nga xam ne moom lañ xewal ñun ndaw ñi léegi. Moo tax dañuy sàkku xam-xam ba sonn waaye duñ ko am, parce que suñu objectif lépp xam-xam mooy lan? Werante rek, fexe ba buñ dee werante suñ moroom ñu yeey ko, xamal ne ko ñoo la ëpp xam-xam, yow amoo dara. Te loolu du woon ngir sàkku xam-xam. Fexe di sàkku xam-xam tamit ngir ngistal, ngir bëgg ñu naan kee borom xam-xam laa bi mel noonu, jotaay boo dem ñu la fay tudd. Waaw, nga bëgg a am benn tur boo xam ne si nii daal tabaarkàlla da nga koy def ngir nit ñi rek, wala ngay puukarante woog nit ñi. Waaw, ma ëpp xam-xam ñii, maa nangam ak nangam, buñ ne laa sax diwal ëpp xam-xam nga daal di mer ci saase, nga daal koy mer. Kon loolu du woon ngir jëm Yàlla, haba an mansuur nag lay doon. Boobaa nag jëf ju du daal di am njariñ. Kon day delluwaat ca la mu waxoon ci xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin rek. Waaw, ci nit ñi moom dañ lay jàppee borom xam-xam, waaye nag boo demee ba bis penc nag suñu borom ne la nga doon def lépp man taxuma woon. Wala nga koy def nag ngir di ci rëbbee àdduna, comme ni nga xam ne te ni sama classe gi tamit noonu la ñu def léegi, di sàkku xam-xam ngir am àdduna kese moo la ci tax a jóg, am benn diplôme boo xam ne ba pare yow da nga mën a liggéey wala yu mel noonu. Loolu la moo ci ñor, fexe comme ni ñu koy waxee léegi rek. Waaye sàkkuwuñ xam-xam ngir bëgg xam-xam, waaw, ngir denc ci réer defuñu ko, wala bëgg daraja la da nit dana sàkku xam-xam ngir bëgg daraja yi yépp yu am la, wala am bëgg bi am benn place boo xam ne si nii nga am place bu kawee ci nit ñi, fu nit ñi fonk la, wala ngay def ay pexe, waaw, fexe ba nit ñépp seen xol jublu la. Waaw, bu ko defee ñu naan kii borom xam-xam laa, moo xam benn pexe moo ko mën di defee rek. Kon daal yépp nag ay gàkk gàkk la ci kuy sàkku xam-xam. Bu ko xamee ba pare nag mu moytu ko bu baax a baax, ndax day gàllankoor ab jullit. Bu demee képp koo xam te ne da ngay sàkku xam-xam nag tërale ko ci bay boo nga bañ a sàkku xam-xam sax moo gën.